Sëñ bi nee na nag boobeenu agsi Louga te fekk fajar fenkagut, danoo nekk ca Louga ba julli takkusaan, door dugg nag ci saxaar ga ñëw Ndar. Nga xam ne kon booy topp tukki bi da ngay fàttaliku ne sëñ bi daal gaawu la xëyee Mbàkke Bari ca takkusaan nu agsi Jeewal tase fa ak tubaab yi. Ba ñu xëyee di dibéer mu xëyee Jeewal daal di ñëw Kokki yendu fa. Ba mu nekkee Kokki ba julli gee ba noppi ba weeri feq mu rañaan nag ci guddi gi ñëw Louga. Kon nag bis boobu mu ñëwee Louga bisub altine la, foofa la yendu nag. Nee na ba jullee fa takkusaan door faa duggi saxaar nag wut si Ndar. Nee na it agsi nanu Ndar te jant bi soxut. Sëñ bi sax wax na ne ba mu agsee Ndar rek la ko Yàlla daal di sorilal lépp luy xeetu nax-nax, lépp lu sellul, te defale ko ko ci waa ahlu badar ñi nga xam ne dañoo jàmbaare ba mel ni gaynde. Te bul fàtte ni nee na woon ñoom la ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom ci tukkeem bile. Nee na it yàgg nañu foofee nag ca Ndar, ñoom ñi nga xam ne ñooy gëstu samay mbir di gëstu rek ba xam nuñ koy def. Agent secret yi mooy ñuy gëstu secret itam bëgg a xam lu nett li bari lool. Sëñ bi nee nag altine joojee nga xam ne mooy 20 fan ci weeru diggiwu gàmmu ba agsee Ndar, foofa laa nekk ba weeru diggi wa dee, nekk fa itam ba weeru gàmmu wa ñu ne bis bee ci mujj te fekk muy bisu alxames. Mu mel ne kon sëñ bi nekk na foofa ca Ndar weer ak 10 fan, muy 10 fan ya mujj ca weeru diggi wa ak weeru gàmmu wa ba ca bisu alxames bi nga xam ne moo mujj ca weeru gàmmu wa. Nee nag ci diir boobu ma nekkee Ndar laa àggalee woyu asmaaw ahlu badr, ndax daa waxoon ne ba mu yendoo Kokki la ko tàmbali woon. Mu ne nag fii ci Ndar la ko àggalee, defaraat ko ba mel na mu bëggee. Ba tey ne bi mu nekkee Ndar, kilifay Ndar yi ak kilifay waa Njaambur yi ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci man bëgg maa tinu sama digganteeg tubaab yi. Mu ne leen daal xam naa ne da ngeen maa ñëwante rek, waaye ni ma Yàlla ñëwantee ko raw, te Yàlla moo gën a xam la gën ci man te mën na ko, te yaakaar naa mu defal ma ko. Kon nag mën ngeen a bàyyi rek. Ñoom nag ñu daal di bàyyi. Nee ba ñu ko taxawalee seen diggante ñoom kilifay tubaab yi te ñooy conseil privé, muy menn moom dong nga xam ne amu fa ku muy xeetool ci nit ku ñuul mbaa kuy wétli mbaa dara, menn moom rek lañu doon mu taxaw seen diggante. Te moom li ko Yàlla melal yëgut gisut lu may Yàlla, Yàlla képp la gis. Dañoo tàmbali di ko wax naa ko danoo dégg ne nee nañ yow nangam, yow nangam, yow nangam. Moom mu yem ci benn baat rek ne leen daal ana ku leen wax loolu, woo leen ko mu ñëw. Suñu bokkee benn jotaay ngeen daal di xam man maa nekk ci dëgg am moo nekk ci dëgg, wala man maa nekk ci caaxaan am moo nekk ci caaxaan. Lu ñu mën di wax rek naa ko nee nañu yow nangam ak nangam ak nangam, mu ne leen ana ku ko wax, nu ñëw rek nu bokk benn jataay. Bu nu bokkee benn jataay rek di daal di xam ci saasa ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Ne lañu doon wax sëriñ bi naa ko nee nañu nangam, nee nañu nangam, nee nañu nangam, du dara lu may ay waxi caaxaan yoo xam ne ñi ko wax dañu di ay rambaajkat yoo xam ne añaane guñu añaane sëriñ bi da leen a fees ba xajootuñ ko, rusatuñ Yàlla, tax ñu dem di waxal loolee sëriñ bi. Seytaane ruux leen rek ba ñuy taqal sëriñ bi loo xam ne wax dëgg Yàlla te gën a ñàkk solo ci ñi wut àdduna sax manees na ko ko bañ a taqal, rawante ne sëriñ bi nga xam ne mës ta gis lu may Yàlla te du gis mukk lu may Yàlla.